Bu dee nag ci wàllu yoon wi nga xamante ni loolu ak bokk la, bu dee nag li nga xam ni ñaare moo lay boole ci yoon wi dëgg dëgg dëgg, ñaari jëf la ci say bokk. Sëñ Modou Ajara bi mu demee noonu, sëñ Tuubaa di mbokkam ci wet goo ko mën di jël, bokk googee ci biir famille bi mu bokk, ñu dul ñu bokk ak sëriñ bi benn bàyyi, ci ñi njëkk a jox sëriñ bi seen bopp la. Moom moo njëkk a jox sëriñ bi boppam sax ci ñu bokk ak sëriñ bi benn bàyyi. Booba it gone la, mooy bi sëriñ bi door a jóge Mbàkke Bari, Mbàkke Kajoor, ñëw Mbàkke Bawol. Bi sëriñ bi sañc Daru Salaam, ci ñi mu àndal sañc Daru Salaam la bokk, waaye moom ci boppam bokk na ci ñu gor Tuubaa, Tuubaa ba fa dara nekkagut, ci ñi ko gor ci la bokk. Ba dëkk mel noonu, maa ngi fàttaliku jamono ñi nekk njàppandal, te booba mar wi ak xiif bi lu ci ne metti lool, ndax booba waxtu lañ daan naan, du ca génn foo mare rek naan ndax ñàkkum ndox ci njàppandal. Booba it gobar jeesi lañ daan def. Gobar jeesi yaakaar naa ne ñu xam baat bi bariwut ci jamono ji, ndax mooy wenn waxtu ngay lekk bala nga koy lekkaat waxtu wa dellu si. Booba sëriñ bi daana waxtaan ak noonu ba am na benn bi sëñ Modou Ajara moom la indi ci misaal ne mas na ko nettali na ko bi ñuy gor Tuubaa, moom yi ñoom ñooñu fa nekkoon, sëriñ bi kenn ku ci nekk benn tibu baraay ak setal ak ndox lañ la daan jox nga di ko jëfandikoo. Ba sëñ Modou Ajara moom yi àggoon na ci daan jëfandikoo ab ban bii daana ko jëfandikoo ba ñu bari di ko ca roy, ndax danaan wax ne ma tàllal samay tànk ma doxantu, su génnee jëfandikoo ca ba mu ñëwaatee day mel ne ak laxasaayam day yeesaat lool bañ topp tànkam ba gis loola. Bi sëriñ bi sanc Tuubaa it 16 yi nga xam ne ñoom la àndal sanc Tuubaa it ca la bokk, te sëñ bi dëkk na Tuubaa 7 at door faa génne te Mbàkke Bari, yaakaar naa ni lam fa am bariwul, ndax ci kor wi la fa jógee. Defe naa ni xaraj yowma sabt saamini xasar li xidmatil muxtaari fi sahri safar, boo ko xoolee kon ci weeru safar bi dafa jógee, diggante boobu yàggut. Ci la demee ci géej gi def fa lu toll 7 at ak lu topp, ak lu topp waaw, ndax matul 8 at ñibbisi. Booba nag boo ko xoolee ci la mbooloo mi nag ñu bare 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 nag ñi wuy si. Dafa nekkoon nit jëmm joo xam ni suñ borom dogal na moom jëmmi sëriñ bi rek la bëggoon, leneen ñuru ko woon. Sëriñ bi daana ko booleek ay nit sax, waaye képp kum ko mas a booleel day àndaat ak moom ñëw ci sëriñ bi yee salaate ko ak jaayanteem, musta nangu nit topp ko ci kanamu sëriñ bi. Loolu yaakaar naa ni sunu yoonu Cees wala ñu demoon ci sëñ Saliou Touré mi ngi ko doon nettali ne sëñ bi daana wax ni sëñ Modou Ajara rek moo ma yéem, ndax mooy koo xam ne képp ku ma ko booleel mu àndaat ak moom yeesalaate ko ak jaayanteem. Teg na ca moom keroog sëñ Saliou Touré ne boo masaa ñëw ci moom di ko wax lenn ni adduna day danaan ñokkete fi mu toog dem bàyyi la fa. Loolu it moo doonoon ak dundam, ku guddoonu fan la, amoon na 90 at ak lu topp. Koo xamante ni ku nuroo woon ak sëriñ bi la ci lépp nag, aw doxin ak tuutaay ak ni mu daan kaalawoo ak lépp. Li ñuy man di wax it ci moom ñaare du bari, ndax li koy waral mooy day mel ni loolu moo fi indi nit ñi. Dëgg la, man ñaare lu mu dul wax ci samay wayjur lu bari, ndax day mel ni wax ci say maam daf may xaw a am lu may nur tuuti. Loolu tax bariwuma lu may dugg ci lu mel noonu, ñaare ku ko seetlu ci samay wax sax du ma leen ci tudd. Waaye fekk na nag ñiy woote ñépp nag ba nit na ñëw ñuy wone seen maam ni def nañ lii, nañ ko mane ni lañ ko mane ci defin woowu sax dana dem dayo. Waaye loolu nag ñun dañoo yitteelu, lañu yitteel mooy fexe ba ñoom fu ñu mënoon a teg sunu borom rek ñu teg leen fa, ñu teg ko fu ko kawe. Fu ñu tegoon yonente bi ñu teg fa fu ko kawe, fu ñu tegoon sëñ Tuubaa ñu teg fa fu ko kawe suñ ko mënee, ndax duñ ko jombale sunu bopp nag. Sëriñ bi it boole na ko ay mag, laaj leen kenn ku nekk lan nga bëgg, mu ne ko man de sa jëmm ji rekk la bëgg, waaye bëgguma leneen lu dul sa jëmm. Sëriñ bi mas na ko wax ne ko La yonent bi sallallahu alayhi wasallam defaloon Sayyidina Usmaan, suñ borom defal na la ko, mooy 70,000 nit ñoo xamante ni sawara yooyu na leen, suñ borom dana la may nga ràmm ko ëllëg. Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni won na ko ko, dël ko ko, loo xamante ni du luñ mën a waxtaane. Waaye lañ mën a wax ci moom daal mooy jëmm la ju seey yoon ci Sëñ Tuubaa ba jeex tàkk. Boo gisee xëy na nekk na kër goog sax duñ leen dégg ci yu bari, amuñu mbooloo it mu ñuy wax aka soow, bokk na ca la ko sabab moo ko nanguwutoon, moo ko bëggutoon, moo ko sakkuwutoon it. Moom la mu bëggoon rek mooy ànd ak sëriñ bi ci bëgg ko, ci roy ko, ci topp ko, ci nekk ci ronam, ci bëgg-bëggam, ci zaahir ak ci baatin. Yooyu dël na ko ci yoo xam ni daf du jar di waxtaane ndax day nur ak xaabaabal. Sëñ Amdi mi nga xam ni moom xëy na ñu bari xam nañ ko ndax bu yàggul rek la fi jógee, ci 2 at ci lay war a toll, defe naa ni dem matagul na ko sax, matagul 2 at sax defe naa ni. Jëmm la joj ku ni mel lim ma jur sax taxut, waaye fi mu ne daf ndax jege gi, waaye ku ni mel nii waa naa gis ci mbaax ak woyof. Te it ñi nga xamante ni boroomi xel ñépp lañ xam nañ ni waliyu la. Loolu man am naa ci firnde yu bari yoo xam ni bokkut ak sax lu ma xamal sama bopp, ndax yi ma xamal sama bopp moom du yu may waxtaane man, waaye nag loo xamante ni ay nit ñoo koy seereel ci lu ma fekkee it du luñ ma nettali. Ndax am na benn bis boo xam ne maa ngi fàttaliku am na taalibeem boo xamante ni Yàlla dafa dogal dafa faatu, ku ñuy wax Moor Njaay la, soxnaam faatu. Moor Njaay mu ngi dëkk dëkk bu ñuy wax Kër Ceem ci wetu Cees. Yàlla dogal booba sëñ am di sax yorut oto, yoragul oto. Ñu ànd dem ci armeel ya ngir war koo denc. Keroog dañoo doxee ci kër gi ba ci armeel yi Njariñ ya. Bañ yeggee ci buntu armeel, Yàlla dogal ñu daje fa ak beneen sërif boo xam ne mi nga àndoon ak sëñ Basiru Siise moom sëñ Mor Mbay Siise, doon siyaare ci barabu sëñ Mor Mbay Siise bi. Waaye sërif bi bi mu gisee sëñ Amdi daa mel ni rek maanaam lësee bu gisub lësee, weñ gu gisub lësee ni muy mel, loolu moom kenn nettaliwu ma ko, noonu la mel. Tatafu ko ñu ànd. Sërif ba ma nga jëmoon ci barabu sëñ Mor, ki ñu doon denc ci buntu armeel yi fi lañ ko doon denc, soriwut, waaye daa dëgg itam yëpp ànd ak sëñ Amdi bañ denc kooko, mu def ca seere yoo xam ni ne jëmm ji day texe na ndax jëmm ji ko taxawu. Bañ ci jógee sëñ Amdi nar a dox, dane ko doo dox, ci sama oto ngay dugg. Sërif bi moo dugg ci moo jël otoom dugal ci sëñ Amdi ba ci kër gi. Bañ ñëwee keroog bi néeg sëñ Amdi am na néeg bu mu taqaloon, waaye werandaay woowu bi ci sërif bi duggee keroog Yàlla dogal na jigéen ji wéeru, jigéeni wéeru joo xamante ni jigéen ju am doom am na ci kër gi, gan wàcc na fa. Waaye sërif bi bi mu tegee tànkam ci buntu néeg bi la ko wax. Ñu dugg ci biir waxtaan lu yàgg yàgg yàgg. Sërif boobu moo njëkk a seere ci loolu, moom fasanteeg moom wëllëre, wax na fa wax yoo xamante ni jurut ma di ci dikk, ndax wax bu xóotee léeg-léeg mën na maa indil ay fitna. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ni ci njabootuk sëñ Tuubaa gi nga xamante ni ñoom la fi nekkaloon. Nga tàmbalee ko ci sëñ Fallu, nga xamante ni way juru sëñ Fallu ak ki jur yaayu sëñ Amdi ñoo bokk lépp. Moo ko jël sil boppam jaareem, moo ko yar, seere na ci moom seere yoo xam ni du lu kenn di misaal. Boo jëloon sëñ Abdou Lahad it noonu la mel ci moom. Sëñ Modou Moustapha mi ñu ko tuddee, xëy na jamono yi mu fiy nekk boobu sëñ Amdi du mag, waaye man mi nettali na ma ci dem yu mu fa daan dem, waaye fu mu fa masaa dem ay mag la koy booleel buy wàññeeku, boole ci ay teraanga yoo xamante ni la muy doon doon gone kenn mënu koo misaal. Fonkoon ko lool, bëgg ko lool. Te la maa ngi rafet njort ci ndax sëñ Amdi defe naa ni 31 la, te sëñ Modou Moustapha boo xoolee 45 la fi jógee. Kon boo xoolee damay defee ni loolu 14 at ci lay war a toll. Bi matee dal jàng moom sëñ Fallu ko jël si ba xëy ko yeewee. Sëñ Abdou Lahad noonu la meloon ci moom. Njabootu sëriñ bi ñu ñëwul ci kër ga, yaakaar naa ne ci ñoom jamonoonteel amut. Kenn ku ci nekk seere nga ci moom. Man mii di wax ak yéen, am na bis ñu xëy mu génn ñaari leetar, benn bi Abdou Diouf moo ko ko bind, benn bi sëñ Abdou Lahad. Mu ne ñaari ñi moom réew mi day kenn ku ci nekk bind na ma leetar ne ma waxal loo bëgg ma def ko, waaye man bëgguma dara lu may Yàlla ak sëñ Tuubaa rek. Ba tey leetar yooyu benn la ci tontuwut. Leetar yooyu ko Abdou Diouf doon bind, am na ci yooyu moom mi ngi ak man ba tey bi mu fi jógee, am na ci yooyu kayit yi mi ngi ak man fii ci man.